Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Complexe franco arabe Kër Maam Awa Lo bu Serigne Makhtar Diène dalloo woon ay gan yu ñu ràññee lool ci dëkk bu sell bii di Touba. Mu di waa daaira Muxaddamatul Xidma bi saytu wormay jumaay Touba. Gile kuréel nga xam ne yamuñ ci lu ni mel, xam-xamit nekk lu leen yitteel lool. Loolu tax talaata 1 fan ci weeru octobre atum 2024 ji, ñu xëyoon séqi ay jéego dem ci complexe franco arabe Kër Maam Awa Lo bu Serigne Makhtar Diène ngir saytu liggéey bu mucc ay bii nga xam ne Serigne Makhtar Diène daal dina ko fi amal. Ci bi 11h di jot la ñu yegsi ci bërëb bi, Serigne Makhtar Diène daal di leen di gàttandu, dalal leen, ànd ak ñoom ngir ñu visiter bërëb bi. Gannaaw bi it Serigne bi jot naa séq ak ñoom aw waxtaan ngir leeral leen lu bare bari lu tax mu amal taxawaay bu ni mel.
Bi ñu xamee ni xale yi ñu xool ni ak dëkk bi ni mu bindoo ci njàng, suñ doom yi dañuy génn dem di jàngi feneen, xañ ne yar baag yi ñu ciy am, ndax boo xoolee fii mën na jël ci capacité 1300 li pareegul. Xañ ne kon dëkk bi ni mu toll, même boo jëloon 10 école yi toll nii du tax ñu am, ndax ku xam li fi ne ci ay xale bëgg a jàng kenn xamul nu mu toll. Waaye sens bi ñu ci amit mooy li fi jiital mooy alxuraan, ndax moo ko fondé, daara ji mooy ndey ji. Moo tax boo xoolee da ngay xool ñu di def daaru xuraanul karim Kër Maam Awa Lo, daa boole njàngum tubaab ak arab, dugalaale ci majalis. Waaye nag liñ ci gën a yitteel mooy yar bi, te mooy li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi bàyyee. Waaw, barab bi fii mat na 5000 mètres carrés, li ko wër 60 mètres, 70 ak 20 mètres ak 30 mètres, mënoon nga fee xayma yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw, te foo xas def jumaa, xas fa def daara, xas fa def maanaam école, moom génn na sa loxo. Loolu moom askan wee ko moom, yow moomatoo ko. Ñun liñ ci jublu mooy du wut koom-koom, waaye liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Moom Serigne Makhtar Diène mu wane xol bu sedd ak mbégte mu yaa mu am ci visite bi nga xam ne waa daaira Muxaddamatul Xidma jot nañu ko amal ci bërëb bi.
Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax, di leen gërëm. Waaw, seen tànk yi moom bégg nañ ci lool, ndax xam nañ seenu taxawaay ci xam-xam, ci mbaax, ci soññee. Xamit foofu ni ma ko baamoo rek, fa ngeen nekk nekkal ñu fa. Te wax dëgg Yàlla, liggéey bu sëñ bu ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa bu mu mën di doon, dañ koy sof ca booba rek, ndax foofa barab la boo xam ni daaraa nga fa ca biir, ni ma ko waxee, maanaam muy kàggu ga fa sëñ Moustapha Mbaye daan jàngalee, fa sëñ As Jaxat doon jàngale ak jumaa ji. Kon foofu boole na lépp, daanaka université bu mag moom mooy jumaay Tuubaa, moo sos lépp, lii ca la sosoo.
Naka noonu it ñoom waa daaira Muxaddamatul Xidma, gannaaw ba ñu amalee visite, ñu jot a andi ay leeral ak i seede ci li ñu gis ci bërëb bi.
Dañoo boole mbégte ak mbetteel. Mbégte mi mooy jëmmal gi nga jëmmal liggéey Sëñ Tuubaa bi muy xam-xam. Loolu moom mooy mbégte mi moom. Mbetteel gi nag mooy li ñu foogoon ne moo fi nekk, dañoo ñëw fekk fi lu kawe njort. Wax dëgg Yàlla, ci melokaanu daara ji ak respecté gi nga respecté norme yi. Maa ngi koy wax Sëñ Fallou nii ne ko man day xanaa daara yi ma demagun de moom, modèle bu mel nii moom man maa ngi ko doon gis moom. Yaa ngi ko tàmbalee woon ci daaray seng, mbaarum seng, ak volonté boo am ak bëgg goo bëgg xam-xam, ndimbalu Sëñ Tuubaa dab la ba mu agsi fii. Daayira Muxaddamatul Xidma bég na lool. Vraiment ñun liñ fi fekk daal bég nañ ci lool, dal na suñu xel. Mooy lii da nga koo def te Yàlla rek tax, ngir liggéeyal ci Yàlla, liggéeyal ci Sëñ Tuubaa. Toujours damay faral di wax ne mbirum njàng ak njàngale moom du fu ñuy wutee xaalis moom. Boo bëggee mu tege ci yoon moom, doo ko def wutukaayu xaalis, da nga koy def te Yàlla tax. Place bu mel nii 5000 mètres carrés nga wax, tey leneen luy génne xaalis ay milliards xajoon na ci. Yow xalaatoo lu dul def ko te Yàlla tax, ni nga ko waxee, jàkka, daara, képp ku ko xas ba def loola moom génn na sax moomeel. Kon ku def loolu da ngay xam ne kii liggéeyal Yàlla dëgg moo ko tax a jóg.
Kaamilu alxuraan, xasida ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim ak lenn ci ay œuvre yi nga xam ne daaira Muxaddamatul Xidma ñoo ko amal. Loolu yi di ay neexal yu ñu jagleel Serigne Makhtar Diène ci ndigalul Serigne Afia Bousso. Loolu yi di firndeel mbégte mu di contentement bu rëy bu ñu am ci taxawaayu Serigne Makhtar Diène, moom mii nga xam ne yàgg naa amal taxawaay bu mucc ayib lool ci kuréel gii, rawatina it jëf ji nga xam ne daal dina koy jëfal dëkk bu sell bi di Touba.
Ndax liggéey bi ñu yor ci Touba muy jumaay Touba, yàgg nga am ay taxawaay yoo xam ne ci jumaa ji la jëm. Kon daayira Muxaddamatul Xidma ci turu Sëñ Afia dañoo indi woon loo xam ne day symboliser suñu mbégte. Tudd nga ne alxuraan moo sos daara ji, Kon moo tax alxuraan jooju la ñuy jiital, incha Allah. Tabarkalla, ginnaaw alxuraan itam amuñu lu gën a rëy ci ñun xaside yi, mbindum sëriñ bi. Diiwaan boobu moom itam ñu teg ko ci. Lii nag bokk ci isdaaraat yi, muy œuvre yi nga xam ne Muxaddamatul Xidma moo ko def. Waxtaan yi ñuy def ci koor gi, jamono bu nekk du ñu bëgg waxtaan yooyu di dem ci noonu. Nit ñi dañ koy soxla wa nga xam ne œuvre la, isdaaraat Muxaddamatul Xidma moo ko isdaar. Ñu tegoon ko ci loxob Cheikh Mahamadul Muntaxa, teg ko itam ci loxob kuréel gi yor xam-xam. Waaye gannaaw fii nag barabu xam-xam la, ñu ne nañ ci indi exemple yoo xam ne mun na dem ci bibliothèque bi bu ëllëgee, gone yi bàyyi ko xel, ñu xam ne itam Muxaddamatul Xidma maanaam ay tâcham mi ngi ci daara ji.
Bile visite ñu daal di koy amal ci jamono ji nga xam ne ñi ngi ci wàccaayu ubbitel école. Ba tax na complexe Kër Maam Awa Lo, lépp lu mu diggante woon ak askan wi safoo bërëb bi ngir andi fi seeni doom, jamono ji lépp dal dina yemb, ginnaaw bi nga xam ne parents yi ñi ngi doon ñëw ànd ak élèves yi ngir inscrire seeni doom. Fii ak ay fan yu néew njàng mi dina tàmbali ci bërëb bi.